Yem ak 7 fan ci weeru août atum 2021, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu door ko ak lu soxal mbirum stratégie bu yees boo xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale jël nañu ko, moom ak moom mi di Diouf Sarr ak i àndandoom, ngir fas yéene xeex mbas mi le. Des na ci dikk wax itam ci kàddu yi Ousmane Sonko yi mu xam ne moom Macky Sall mi le, bis bu ñu ko dóoree ci élection yii di ñëw, ñaari xelam dootul xalaat di wax ay waxi mandat ba mu koy wut ci mim réew. Danañ waxtaane itam lu aju ci mbirum UMS, di Union des magistrats du Sénégal, ginnaaw bi juste li ko jeexalee 2 ati mandaam, ana kan moo ko war a wuuti ci boobule bopp? Ndax Abdou Khadir Diop lay doon wala Ousmane Simer Diouf bu Ndakaaru? Ñaar ñooñee la ñuy xaarandi ci bopp. Ana kan moo ko ciy jël? Loole lépp des na ko yaatal. Wax itam ci lu aju ci matériel yi nga xam ne dañu koy faral di jaay, moom lañ ne dañ koy jaay ci matériel yi nekk ci CTE yi. Madiambal Diagne mi njëkk a yëkkati kàddu moo njëkk waroon a njëkk a dem ci yoon laata ñu fay yóbbu docteur Babacar Niang. Kàddu yooyu ñu nangu ko ci Pape Malick Ndour mi jiite Prodac. Mbokk yeeg xarit internet Feeling Dakar TV, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi. Buñ ci toftalee yeneen tomb yi ci toftalu, jotaay gi dafay daal di buur, boole ci xibaar yi tàggat yaram ak yooyu biti réew. Su ngeen taaxirloo, ñu dikk ak yéen ci yàkkali gi ginnaaw bakk gi lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, internet yu Feeling Dakar TV, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ak ñun. Feeling Dakar, première chaîne people et politique du Sénégal. Tey jile yemoo ak gaawu 7 fan ci weeru août atum 2021. Jotaay xibaar gi, ni ma leen ko junjee ci bopp bi rek lay dikkee ak yéen ci yàkkali gi. Ñu door ko ak tiis woo xam ne dafa daal di tàbbi ci askanu làmb. Premier tigre de Fass di Mbaye Guèye, mag ci Moustapha Guèye, daal di nay xëy làqu ni ki tey jii ci gaawu ji, 7 fan ci weeru août atum 2021. Moom nag, ginnaaw ba mu amee jafe-jafe ci wàllu cardiaque, mu daaneeloon ko nag lu toll ko at wala lu ëpp at mu tëdd ko ci lalu hôpital, ndax loolu le tëraloon ko, mujj na mu wuyu ji boroomam. Moom moomee nga xam ne moo fi njëkkoon a nekk tigre de Fass, di mag ci Moustapha Guèye. Ci sama kàddu, Feeling Dakar TV ak mboolem ñi fi yeewoo, le ko dalee ci ki jiite kër gi ak ki ci mujj, ñu ngi yëkkati seeni kàddu jàll di ko teg ci loxol askanu làmb, waaye itam rawatina waa Fass, di ko teg itam ci loxo tigre de Fass bi ñu naan Moustapha Guèye. Xibaar yi, nañu leen ko waxe woon ci mbirum stratégie communication bu yees boo xam ne ministère de la Santé daal dinañu koy yëkkati ngir mën a xeex mbas mile. Boobu lépp stratégie bu yees lu ñu war a sant la te gërëm ko, ndax nag stratégie boobu dañ ko war a yuuxu ca kaw, nit ñi xam ko, xam ne stratégie la boo xam ne stratégie bu rafet la, bu jaar yoon la, waaye itam bu mën a dalal xelu askan wi la. Loolee lépp ngir mën a xamal askan bi ana mbir mi, mbirum mbas mi, ni ñu koy xeexee, ci yenn anam la ñu jaar ba xeex ko ak yi ni mel. Loolu dana tax ñu mën a seetal seenu der. Ki yëkkati yile kàddu di El Hadji Hamidou Kassé, moom mi nga xam ne membre la ci cabinet présidentiel. Ci bu ñu sukkandikoo ci waa Sene News, moom mi di El Hadji Hamidou Kassé, li mu xamle moom moo di ne li ñuy tuumaal jamono ji waa kër docteur wala ko waa kër ministère de la Santé et de l'Action sociale ci luubal goo xam ne ñu ngi leen koy tuumaal, bile système communication bu bees tàq bi nga xam ne moom la ministère de la Santé fas yéene doxal, nee na loolee dana tax yëf yi wàññeeku. Moom itam ci kàddoom mu ngi rafetlu bu baax a baax Sénégal ak ni ministère de la Santé taxawee ci wàllu ñaq yi. Ba jamono jile Sénégal lu daanaka lu jege 1 million daal dinañuy ñaq, lu toll ci 900 914 Sénégalais vacciné wu nañu. Moom nag muy xamle ni bis bu ñu sàmmonteeg vaccin yi dana tax ñu mën a xeex mbas mi, waaye itam sàmmonteeg mesure barrières yi, mooy di raxas suñuy yoxo, di jëfandikoo gel hydroalcoolique bi ba noppi itam di takk suñuy masque, sàmmonteeg distance yi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ñun. Moom mi di El Hadji Hamidou Kassé, nekk ministère en charge de la culture bu chef de l'État, moo yëkkati yooyu la kàddu. Ñu jawali ci yeneen i kàddu yooyu Ousmane Sonko lay doon yemu yëkkati démb ci bi mu doon génn di janook taskatu xabaar yi. Moom mi di njiital Pastef li xam le ni njiitu réew mi di Macky Sall bi jamonoy 2012 la gëj a gagné élection fii ci Sénégal. Ci gàttal, élection yi ci toppaat yëpp bu mu ci gagné da ko wuruj ba gagné ko, waaye nekkul ak mën-mënam, nekkul ne askan wee ko ko jox, ba tax na moom.
Njiital Pastef li di xamle ne mbindu yi ci liste électorale yi ubbi nañu ko depuis le 1er août, waaye moom mu xamle ni njiitu réew mi am na aw jaan soo xam ne laxas na ko ci yëf yooyu la. Dafa bëgg bépp ndaw boo xam ne àndul ak yow mu nasaxal sab mbindu ci liste yi, wala sax mu yéexal sab mbindu, ba sax mu yéexal génn sab carte d'identité. Mu ne loolu yëpp nag Macky Sall da koy def, waaye itam mu ngi jéem di fexe di ut ay électeurs yoo xam ne daf leen di déplacer. Loolu yëpp ngir waajal victoire boo xam ne victoire technique la, victoire boo xam ne du ko liggéey, daf koy jaare ci ku wuuru ci moom. Nag Ousmane Sonko di xam ne ni loolee yëpp ngir mën a gagner réew mi la, ndax xam na bu baax ne bis bu janook ñoom ci élection yi mu jaar ko ci yoon képp, dañu koy duma ba mu tëdd ci suuf. Tax na mu xam le ni bis bu ñu ko dumaa nag ci élection yii di ñëw, dana tax moom njiitu réew mi doo mën a toog ñaari xelam, dootul xalaat muy laaj troisième mandat. Dana xam bu baax ne sénégalais yi doyal nañu ci ak nguuram, bëgg nañu mu wane ginnaaw te bàyyi leen nag li des nag keneen mën a ñëw jël aw palaasam. Loolu tax na muy sàkku ci ndaw ñi ñu daal di dem wutali liste électorale yi, mën caa bindu daas fanaanal ngir bu élection yi accès ñëpp mën a topp ci bureau de vote, mën a wote ngir jox ki ñu bëgg seen kàddu ngir mu doxal li ñu bëgg ci mim réew. Lu jëm ci UMS di Union des magistratures du Sénégal, ka fa nekkoon ca bopp ba di juge Souleymane Teliko daal dinay jeexal tàkk aw mandaam. Moom nag ñaari mandat kott la fa def, te ñaari mandat yooyu mooy la fa yoon digle, ku ko xasa def ba noppi da ngay daal di tuus ci chaise boobu abal sa morom. Ba tax na moom mi di juge Souleymane Teliko nag, ki ko war ñi ko war a wuutu ñu mën caa jàpp Abdou Khadir Diop, président du tribunal bu grande instance bu Saint-Louis, di secrétaire général bureau sortant bi Ousmane, ba tey itam Ousmane Simer Diouf, moom itam di président deuxième chambre correctionnelle de la cour d'appel de Dakar. Ñoom ñaar ñile, kan moo ci jël bi lépp toogu, kenn xamagu ci dara. Dañuy xaarandi seen assemblée générale gi nga xam ne daa nañ ko faral ca Saly Portudal, waaye ngir mbas mi fi mu toll jamono jile tax na ba bi yoon du amee foofu la ca Saly Portudal, fii ci Ndakaaru lañ koy defee. Élection yi itam, gox bu ci nekk danañ fa samp jumtukaay yi tax ñu mën faa wote, li ko dalee Kaolack, Saint-Louis, Ziguinchor, Thiès, Dakar. Fii ci Dakar moom, bureau national bi la ñu jox ndigal ngir ñu proclamer les résultats yi ci week-end ga ca topp bu ñu ci week-end gile. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi fare ci Soleil yéenekaay, matériel yi ñuy jaay ci CTE yi, loolee di ko jaay ñi nga xam ne ay structure privée la ñu fii ci Sénégal. Madiambal Diagne moo njëkk a yëkkati yooyu le kàddu, ba tax na kii di Pape Malick Ndour, DG bu Prodac, xam le ni moom Madiambal Diagne lañ waroon a njëkk a yóbbu ci yoon, saytu waxam jooju ana fan la ko teg, waaye ana lan moo tax bi ko docteur Babacar Niang waxee ñu daal di koy yóbbu ci yoon, moom mi nga xam ne moo jiite SAMU, moom mi nga xam ne mooy docteur Babacar Niang. Ginnaaw ba mu waxee loolu, ñu daal di koy yóbbu ci yoon te bàyyi fi Madiambal Diagne mu wéyal aw yoonam ginnaaw kàddu ya mu yëkkati woon ci mbir moomu lee. Moom nag ci gis-gisam, moom mi nga xam ne moom moo di Pape Malick Ndour, nee na docteur Babacar Niang moo gën a siiw ci gëtu sénégalais yi que Madiambal Diagne, xëy na moo tax ñu jëf ko jëf ji ni mel. Imam Oumar Diène daal di nay def ab alerte, maanaam ab yuuxu wallu, di xam ne ni am na ay lobby yoo xam ne moom mii di Imam Diène nekk ci juma bi ñuy woowee Majid Ibrahim bu Rëbës. Nee na moom nag dafay xamal askan bi ak journaliste yi, xamal leen ni leen jamono ji am na situation bu ko jaaxal loolu ci localité bi ñuy tuddee Majid Ibrahim de Rëbës, maanaam mosquée ba fa nekkee dañu ko tëj 3 at yoo xam ne tëj nañ ko ndax jàkka jooju dafa àggul, bëggoon ñu àggale ko ndax nit ñi lañ fa daan ñëw bariwul. Depuis 2018 amatul ay fidèles yoo xam ne danañ fay ñëw chaque jour di fa julli si ndax jumaa jooju àggul. Ba tax na nee na am na ay lobby yu fa ñëwoon daan ko ci interpellé, naan ko dañoo bëgg a àggale bileb jàkka, mu lànkal leen ko. Waaye jamono ji muy wax ak ñun, nee na lobby yi fexe nañu ba am caabi jàkka jooju le ba fas yéene ko tabax ak seen moyen bopp, muy ay lobby yoo xam ne lobby LGBT la. Ba tax na mu ci interpellé nguurug Sénégal. Nee na bind na aw leetar gouverneur bu Ndakaaru Njaay ngir interpellé ko ci, waaye ñiy def jëf ju ñaaw jooju nee na dañuy mbubboo Serigne Mountakha Mbacké, di wax ne moom moo leen yebal, fekk na loolee yëpp dara amu ci, ak Serigne Saliou. Nee na loolee yëpp dara amu ci, dañuy mbubboo seen tur képp, waaye du jàll. Moom mi di El Hadji Omar, imam El Hadji Omar Diène, di secrétaire grande mosquée bu Ndakaaru, moo yëkkati yooyu le kaddu. Docteur Alioune Badara Ly di ki jiite centre bi nga.
Nga xam ne moom mooy traité lépp loo xam ne ci wàllu urgence la, muy COUS. Moom nag daal dina xam le ni mbirum Covid 19 bi, booy xool cas yi ñuy enregistré dafa gën a yokk lu toll ci 9 yoon, ndax bu ñu dee xool am nañu augmentation ci lu toll 68% ci yokkute. Nee na moom mi nga xam ne mooy directeur bu yees bu centre des opérations d'urgence sanitaire du COUS, docteur Alioune Badara Ly, daal dinay informé ni tendance bi ni muy yéegee ni ci wàllu contamination ginnaaw semaine bi topp ci Tabaski bi ñu génn, nee na dafay gën di yéeg diggante juin ak juillet gi ñu génn. Mbir mi dafay gën di multiplier woo ak neuf, maanaam dafa wàññeendiku 9 yoon ci gàttal. Daal dinay xamle moom ci vendredi gi ñu génn ni ki démb, xamle ni mbir mi jamono ji mu ngi yëg ginnaaw semaine bi ñu génn bi topp ci Tabaski gi, ndaxte ñu ngi nekkoon ci 57 ci wàllu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sowétas, léegi àgg nañ ci 63. Lu toll ci décès yi itam àgg nañ ba 99 décès ci ay doomi aadama, ci loo xam ne ci semaine bi ñu génn lañu ko daal di am. Augmentation bi àgg na ci 68%. Moom nag moo xamle kàddu yi ni mel, xam ne semaine bi topp ci Tabaski bi xaw na metti loolu ci Sénégal. Nee na nag ñu ngi wéy di tegandi gët, di gën a observer semaine yi ci topp ngir yokkute kaay yi ana fan la jëmaat ak ñoom. Covid 19, actrice bi di Korka bi nekk ci Infidèle, bokk ci Evenprod, daal dinay jotaat virus bi. Bile mooy ñaareelu yoon mu koy dal. Moom mi nga xam ne mooy Korka di ab actrice, di wane ni Covid 19 bàyyiwu fi kenn kenn. Ku jàpp ne mënul dal ci sa kaw, booba yaa ngi ci ay caaxaan. Ba tax na moom Covid, moom mi nga xam ne moo di Korka, jotoon naa am Covid bi benn yoon, waaye bile mooy ñaareel yoon mu daal di dal ci kaw. Mu xamle bi lépp xibaar ci page Snapchat bi nga xam ne moom Korka moom moo ko daal di moom. Denrée première nécessité, muy wàllum dund gi, gis nañu ne jamono jile ni Covid 19 bi di yokkoo ci mim réew ak variant delta bi di def lu dara jarul ci mim réew, tax na ñu nemmeeku ne dund gi tamit noonu la yokkoo, moo gën a garaaw sax jamono ji Covid 19 ak ni muy def ci mim réew. Bu ñu sukkandikoo ci Source A mi nga xam ne joxe na information bi ci vendredi gi nga xam ne ci la génne ab journalam. Bi mu génne journal boobu nag, ba lam ca bind moo di ne saaku parfum, saaku ceeb parfumé mu nga daan jar 8000 francs, waaye léegi yóbbu nañu ko ba 17 000. Bi nga xam ne itam mooy saaku non parfumé bi, ngeen jéggal ma, mu ngi doon mu jar 8000 francs, léegi yóbbu nañ ko ba 17 000. Bi nga xam ne mooy parfumé moom jéggi na raay ba moom àgg ba 20 000 francs, te mu nga daan jar cote 15 000 francs. Bu fekkee ne mbirum benn yeneen yi la itam, muy diwlin, litre bi, 20 litres bi 16 000 CFA la, léegi nag yóbbu nañ ko 22 500 ci CFA. Kilo sucre bi mu nga daan jar 600, léegi ñu ngi koy jaay 700. Mu doon ab yokkute goo xam ne nemmeeku nañ ko ci dund gi ginnaaw mbas mi ak ni mu tàmbalee def ci mim réew. Xibaar bi ci réew dañuy door ci li nga xam ne moo di Côte d'Ivoire. Jël nañu ñoom itam seen ndogal jëme ci Sénégalais ya fay ñëw, xam le ni bépp Sénégalais bu fiy duggati dañu lay testé ba noppi. Te loolu décision la goo xam ne jël nañ ko ginnaaw waa Guinée itam biñ jëlee seen décision, xam ne ni Sénégalais buy duggati ci seenum réew da ngay wane ab passe sanitaire. Soo ko wanewul duñ la bàyyi nga toog ci réew ma, boole kook wane leen test buy wane ni amuloo dara ci sa yaram ci mbirum mbas mi la. Ginnaaw bi delta bi tasaaroo ci mim réew, tax na Sénégal réew yu bari ci sous-région bi ñu koy daw ngir bañ ñoom itam seenum réew taq wala ñu laale ci virus bi comme ni mu tasaaroo fii ci Sénégal. Tax na Côte d'Ivoire itam daal dinay xamle ni Sénégalais bu fay ñëw dañ lay testé ci aéroport Sénégal, ci aéroport foofule ci Abidjan ba noppi, te bu ñu gisee ci yow lenn loo xam ne dafa nduroog tawatu virus bi la, ñoom ñoo lay jël en charge, faj la. Loolee nag ñu sukkandiku ci ministère ba yore wàll boobu foofule. Nee na nag décision bi Sénégalais képp la ñu ko jagleel ak ñi nga xam ne ñooy voyageurs yu tunisiens yi, ñoom ñaari réew yi lee, ndax jamono ji la mbas mi na mu fa tàmbalee di jur ay jéye. Arabie Saoudite ubbi na ay buntam, waaye kenn du fa dugg bu dul na da ngaa vacciné wu. Ci gàttal, soo indiwul sa carnet bi wane ne vacciné wu nga ba noppi, maanaam vacciné wu nga vaccination bu mat sëkk, dara manqué wu ca, mënees nañ laa bàyyi nag léegi nga dugg biir Arabie Saoudite, mën a def say visite nam la neexee woon, na ngeen fa daan duggee ak di génne, di circuler, te kenn du la confiné wala ñu lay sàkkal fi ngay yem ak fodul yem.
Ñoom nag nee nañ am nañu mbégte ubbiwaat seeni wuntu ginnaaw biñ ko tëjee lu yàgg loolu ngir ni virus mi doon def ci mim réew. Alassane Dramane Ouattara daal dinay annoncé ci aljuma ji ñu génn, xamle ni dina libéré lu toll ci 78 ci ay prisonniers ci yi nga xam ne tëjoon nañ leen depuis 2020 ci coow li amoon ci troisième mandat gi mu doon laaj ba ñu bari tëju woon ca. Dana ca libéré 78 personnes ci seen feetu indépendance gi lee. Moom nag mu annoncé bi le nouvelle bu neex ginnaaw bi nga xamee ne Côte d'Ivoire ay jamono metti woon na lool, tàngoon na, waaye jamono ji ñu ngi nemmeeku ne yëf ñam ngay wëy di gën di dal. Xabaar yi tàggat yaram ci mercato la ñu koy doore. Neymar bu Paris Saint-Germain daal dinay fas yéene summi mbubbab numéro 10 am, jébbal ko Messi mi ñuy njortu ne dana agsi foofule ci biir Paris Saint-Germain. Am na ay xabaar yoo xam ne ñi ngi koy nangoo ci RMC Sport. Daal dinañ xam ne moom Neymar mile xarit ci Messi, daal dinay pare ngir bu Messi ñëwee ci ñoom mu jox ko numéro 10 bi, waaye Messi waxagul lu jëm ci wàll wi ni mel. Ñu bari di wax ni benn presse bu nekk foofu la ca Argentine, ñu tuddee ko TNT Sport, daal dinay xamle ni Messi ñu ngi koy njortu ak di ko waxtaane ci fi nga xam ne moom moo di Paris Saint-Germain. Ñu njort ne dana ñëw foofu la ci Paris, jaar Nice, waxta amal ab réunion ak ñi nga xam ne ñoom ñooy décider ci Paris Saint-Germain, maanaam yore cëggal guyul waa Paris Saint-Germain ngir lu jëm ci ñëwam. Jamono jile mënees naa am yaakaar ci lu ëpp jur, ci lu ëpp ne Messi Paris Saint-Germain la gën a jege jamono ji, waaye nañ ci ànd ak dal. Lu jëm ci présidence ligue football amateur, Abdoulaye Sow moom moo daal di jëlaat bopp raw gàddu ga ginnaaw ba mu toogee ba mandaam ba jeexee mu sampaat aw ndëndëm. Moom Abdoulaye Sow jano woon ak ki ñu naan Iyane Abdoulaye Iyane Thiam. Abdoulaye Sow nag moo mujjee jël ndam li ci kanamu boobu lépp naataangoom. Moom mu am lu toll ci 299 ci ay wot, ka ca topp am 83 ci ay wot, muy wane ni moom gañe na yëf yi ca na mu gën a yaatoo. Lu jëm ci mbirum Fédération sénégalaise bu football, ki koy jiite tey jii dana leer ci Centre international conférence bu Abdou Diouf ba nekk ca Diamniadio la ñu koy wote, diggante Augustin Senghor ak ki nga xam ne moo di Madi Touré. Mënees naa jàpp ne Augustin Senghor jegewaat na ngir toogaat ci siège bi, waaye Madi Touré itam wax na xàtt ca moom. Mënees noo yaakaar moom itam mu daal di koy bumax jël siège wa toog ca, ndax jamono jile li ñuy faral di dégg ci Augustin Senghor, ñu bari ci Sénégalais yi bëgg nañu mu abal leen ci siège boobu la ñu gis keneen ku yees ku jiite waat football bi fii ci mim réew. Waaye ak nu ci mën a xew ni ki tey jile lépp dana ci leer. Mbokk yeeg xarit yi, Feeling Dakar dana topp yooyu la information fu mu mujjee ñu daal di leen koy indil fii ci Feeling Dakar, ngeen jot ci ni mu gën a gaawee. Mbokk yi xarit internet Feeling Dakar TV, lii mooy li gënoon a fës ci xibaar yi lee tey jile di gaawu yem ak 7 fan ci weeru ut atum 2021. Ma amoon mbégte kontaan te jàkkaarloo ak yéen jox leen yile xibaar. Ma leen di wax ngeen di topp suñuy jotaayu xibaar ci www.feelingdakar.net, première chaîne people et politique du Sénégal. Jërë ngeen jëf.